Ah, mbokk taalibe, ñu ngi leen di ziar. Defati nañu taalif ci Cheikhna Cheikh Sadou Abi. Képp ku bëgg a seetaan, mën nga dugg YouTube ci Samba Dieye officiel, wala nga jaar TikTok ci Cheikh na Taalif pour seetaan suñu vidéo. Ki taalif bi nag mooy Cheikh Saad Bouh Niang, sëriñ Cheikh Dethialaw Seck. Ki jàkkaarloog yéen di wax ci taalif bi mooy Samba Dieye, mécanicien Cheikh na Cheikh Sadou Abi. Bismillaahi, ma tàmbali di way góoru Yàlla bi ñu dimbali. Woyoon naa ko may doggali wax ci xar baax yaa Saadibu. Mooy ki ñëwoon dugg Ndar, tuxal fa caaxaan ak i sabar, dalal fa képp ku amoon xadar. Kon ki fa jagal di Saadibu. Moo dellu si dugg Dakar, faxas fa lépp luy bàkkaar, jox leen ay sirru yi leen di aar. Kon moo fa jagal moom Saadibu. Leeram ga jàll na ba Bawal, dàq fa lu bon luñ fa xewal. Ay xeetu leeram la fa tawal. Kon ki fa jagal di Saadibu. Nañu Yàlla fayal seen Cheikh Saadu, seen Cheikh Saadu la.